Ca diwaanu Mbuur, benn waay daal moo bëggoon a yegg ca yaay ji ak ki nga xam ni moom mooy jarbaat ba. Ci noonee sax lañ ko daal di teg loxo. Ñu ni waajoojee daal daal dinay rek bëgg a yegg ci jarbaatam bu am 15 at, waaye nag yaay ji nga xam ne dafa am 67 at, waaja daal dajji volontaire ba ne cëpp seen kaw, yor ab jaasi daal bëgg a yegg ci seen kaw. Waaye ci noonee ñu ni ñooñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca néeg ba daal daal di yuuxu seen kéemtalaay kàttan na daa dëkkandoo yi di ñëw nag, fekk na waaja moom daal di tëb volontaire ba ni mër ba mu jigi nag daal dinañ koy teg loxo, fas yéene ko àtte nag 2 fan ci weeru juin bi ñu jëm. Muy mbir mu doy waar ba weesu lool. Moom waaja yóbbu nañ ko foofee ca ndungu siin. Liñ koy toppee rek moom mooy doon jéem a xokkatal ay jigéen, waaye daal nañuy ngàll ci ndoddam yeneen i tuuma. Jaasi joojee mu yoroon daal, alkaati yi dañoo njort ni dafa bëggoon a yegg ca yaay ja. Diwaanu Ndakaaru, benn waay la ñu teg loxo ci wàllu jaay bu doy waar, ndax waajoojee nee nañu ab medd xar la yor daal, daal di koy fees ngir jéem koo jaay. Jamono joojee la ko alkaati yi bett nag, daal di koy teg loxo. Moom waajoojee, ginnaaw bi nga xamee daal teg nañ ko loxo, weddiwul dara ci liñ koy toppee. Li mu wax rek mooy yàpp woowee daal daf ko bëggoon a dogat jaay ko. Ay ñoom alkaati ba ñu demee ba say dawal boobee, dañoo gis ni rek baaxul dara te mën naa jur loraange ci ki nga xam ne jëfandikoo na ko. Ba tax na waajoojee nag daal dinañ ko yóbbu foofee ca ndungu siin. Lañ koy toppee nag bokk na ci yor ndawal goo xam ne musiba naaru laay la, fas yéene ko woon dugal ci biir askan yi. Mu doon mbir mu doy waar ba weesu lool. Leneen li doy waar ba weesu lool di li nga xam ne xewee na foofee ca diwaanu Fatick. Góor guy wuyoo ci turu Pa Camara daal la ñuy dut baaraamu tuuma. Moom Pa Camara am lu toll ci 54 at daal. Liñ koy toppee rek mooy dafa yegg ci ñaari xale yoo xam ne seen at matul dara. Moom góor googee daal la mu tontu ca tribunal ba tax na ñëpp ni kaw téef tës maa waaru. Ci ginnaaw noonee sax moom góor ga bañ ko laajee, weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Li mu wax rek moom mooy: li ngeen may toppee maa ko def, waaye bopp bi rek laa dugal. Ñëpp ni ko accam. Muy mbir mi nga xam ne doy na waaru foofee ca diwaanu Fatick nag. Picc yi moom la ñuy sabee. Leneen di picc yi di sabee di accident bu metti bi nga xam ne am na ci autoroute à péage, tax ba benn doomu aadama daal ci ñàkk bakkanam. Muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar ba daal di weesu lool. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sapeur pompier, ba ñu ñëwee ca bërëb ba dañoo fekk ab camion bu tàkk ba jeex. Ñu noonee sax ñu ni apprenti ba moom daal dinay ñàkk bakkanam ci saase, waaye nag am ñeneen ñoo xam ne daal am nañ ci ay gaañu gaañu ba weesu lool. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati nag ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a xam dëgg-dëgg lakk googee fu mu bawoo. Juróomi doomu aadama ñu daal di leen teg loxo ci wàllum dossier bu doy waar, muy dossier Ndaanaan Sekk mi nga xam ne daal ma ngay wulee ñaay, nee nañ di jaaba jong. Njaga Sekk ñu ko doon toppee wàllum ngóor jigéen, wàllante feebaru sida, teg ko ci tayef ak yeneeni tuuma yoo xam ne ngàll nañ ko ci ndoddam ba ci wàllum Sénébar. Moom Njaga Sekk, ci ginnaaw bi nga xamee daal enquête ba daal nañ koy wéy la ñu ni Matar Njaga Sekk lay wuyoo. Juróomi doomu aadama yoo xam ne daal nee nañu téléphone moo leen lëkkale. Ci ginnaaw bi nga xamee ne takk der yi jël nañu téléphone yooyu daal di koy exploité nag, daal di xool compte Facebook am ak yeneen yi ca law, ñoom alkaati daal dinañu gis mbir yu doy waar ba weesu lool. Ñu ni rek xel ñaaw na lool. Loolee nga xam ne moom mooy enquête ba nag, ñoom alkaati yi nii neen dinañ ci xar seen tànk tubay, lëkkaloo ci brigade bu Kër Massar ngir mën a teg loxo képp koo xam ne rek sa loxo dafa taq ci mbir moomee. Njaga Sekk nag ñu jàppoon ko ci ginnaaw bi nga xamee ni ma ngay waajal aji Màkka, ci lañ leen ko traw liis yóbbu ko foofee brigade ba ngir déglu ko. Waaye ci ginnaaw noonee ñu ne rek daal nañ ciy teg loxo ay yeneen i doomu aadama ak ay kilifa yu mag. Ci noonee ñu ni rek enquête boobee daal buñ ko wéyalee, njort nañu loxo dina dar gémmiñ te du yóbbaale dànk. Muy mbir mi nga xam daal doy na waar bay weesu lool. Loolee sax daal di fës ci ëttu yëglekaay, muy enquête bi nga xam ne daal ñeel na Njaga Sekk daal dinay rek wéy di am ay mbir yi ciy bees ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom enquête kat ya daal dem nañ ci ba jeex, ci lañ gisee ni daal mbir ma moom weesu na rek fañ ko yaakaaree. Loolee sax daal dinay tax ñu daal di gis ni rek daal dinay collaborer ak yeneen i doomu aadama. Ñooñee nga xam ne ñoom ñu autorité nag nee nañ li leen ñor rek mooy fexe ba daaneel réseau boobee. Waaye nag ñuy gis ni rek yeneen i nit daal daal dinañ leen teg bët, fas yéene leen a teg loxo, yóbbu leen foofee ci Kër Massar. Kër Massar googee la ñuy desandi. Chauffeur boobee di ab chauffeur taxi daal daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni yëkkati na quantité bu am solo, daal di koy jébbal benn alkaati boo xam ne dafa masque wu woon, daal di tax seeni biir cargaison boobee nag ñu daal di koy jàpp. Bañ ko xaymaa la ñu gis ne rek 10 kilogramme la ak 5. Opération boobee nag daal dinañ koy rek wéyal moom brigade régionale des stupéfiants bu Ndakaaru Njaay. Ci ginnaaw noonee sax ñu ni waajoojee daal ay daan yu diis ma ngi koy xaar. Loolee sax tax ba nga xam ne ñoom ñooy askan wa daal di rek tàccu ni nga xam ne ñooy alkaati daal liggéey ba rafet na ba weesu lool. Ndakaaru Njaay foofee ca Grand Dakar daal nelawutuñu guddi, nelawutuñu bëccëg, ndax dañ ni rek ay yeew daal ñu rëcc ci dëkk ba di fa jaaba jonge. Ci noonee sax ñu ni foofee nga xam ne moom mooy benn kër ca diwaan ba daal dafa amoon benn xale bu fa doon yarub jaan. Ay jaan kay la yoroon moom xale bu góor boobee. Ci ginnaaw bi ñu toxoo nag ñu ni ñaar ca jaan yooyee dañoo rëcc rek daal di jaxasoo ca dëkk ba. Noonee ñu ni askan wa dak daal dinañuy gis lu ëpp ñaari jaan, ñu njort ni rek jaan yooyee dañoo jur ca dëkk ba. Ñooñee nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca bërëb boobee daal ñu ni rek ñu ngi ci guddi gu bët setagul, ndax seen njaboot gi nga xam ne daal daanaka dara wóoratul ci ñoom. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy askan wa nag daal di tëgg seen gémmiñ woote wàllu foofee nag ca diwaanu Jànkalaar. Ñu ni rek dañoo tiit ba weesu lool. Grand Dakar la mbir mi xewee. Ci noonee ñu ne rek ay jaan daal nañu feeñ ci bërëb boobee, ay Yoonu yoon ba tax na nag ñooñee nga xam ne nag ñoom ñooy askan wa nag jàqare daal la ñu dëkkee ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nee nañu jaan yi jot a gis foofa daal gudd nañu ba weesu laal ni benn boo ci jàpp rek war naa met lu 3 mètre yoo xam ne daal nee nañu ay jaan la yu rëy ba weesu lool. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy famille dëkk bërëb boobee daal nee nañu am nañu njàqare lool ci wàllum kaaraange, di woo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo mën a jàpp jaan yooyee daal ñu dimbali leen ci, ndax fi ne nii askan woowee daal ñi ngi ci guddi gu bët setagul, muy lu doy waar ba weesu lool. Leneen li doy waar xewee ci barke ji di day doomu aadama yoo xam daal ci benn 4x4 la ñuy yëg daal ñoo song ab kër foofee nag di ab kër commerçant foofee ca diwaanu barke ji. Ñu ni waajoojee nag daal nañ koy dóoru bal mu yegg teer, waaye nag ki nga xam ne moom mooy jabar ja la ñuy yeew ba mu ni ngodd doog a tàmbaleeg li ñuy def, muy càcc gu metti gi nga xam ne am na foofee nag ca bërëb ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne def nañu ay ñaawteef, ñun defkatu ñaawteef yooyee dañoo war seen 4x4 ni mëy. Bi ñu woowee alkaati nag daal dinañuy rëdd rek ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moom, mais kookee nga xam ne mooy borom kër googee di ab commerçant daal nee nañu rek sapeur pompier moo ko jëlee ca bërëb ba daal di koy yóbbu ca l'hôpital ni mu gën a gaawee laataa ñuy tekki soxna si nag. Muy mbir mi nga xam ne daal daal nay tiital askan wa foofee ca barke ji. Yeneen mbir di mbir mu doy waar di ab artiste boo xam ne daal nee nañu fecc katam la ñu teg loxo ci wàllum Sénégal. Fecckat boobee di wuyoo ci turu Njàpp Zo daal la brigade de recherche daal di teg loxo ci wàllum Sénébar, muy mbir mi nga xam daal doy na waar ba weesu laal. Ñu ni ñooñee yamuñu ci di ko jëfandikoo, waaye dañ ko doon jaay, ba tax na nag l'enquête bi tax na ñu kookee nga xam ne moom mooy fecckatu artiste bu mag ba ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñu ni dañu ko tuddaale ci mbir moomee, ba tax nag moom waajoojee nag daal dinañ ko yóbbu foofee ca nungu seen ngir mën a wéyee la nag l'enquête bi ngir mën a xam nag ñan ak ñan la seen loxo taq ci mbir moomee. Loolee sax daal di fës lool ci réseaux sociaux yi, ku ne yéy di ci yàbbi, waaye nag kookee nga xam ne moom mooy Njàpp Zo daal nañ ko yóbbu foofee ca nungu seen. Ñeneen ñi ñu yóbbu ca nungu seen nag di ñaari doomu aadama yoo xam daal teg nañ leen loxo, muy mbir mi nga xam ne lu doy waar la xew ci diwaanu Tiwaawan. Fee ca Tiwaawan daal ca lopitaan ba la ñu teg loxo ñaari doomu aadama yoo xam daal nee nañu dañoo bokk ci réseau bu mag a mag boo xam daal dafay yëngu ci wàllum trafic. Ñu ni dañuy jaay ay garab foofee nag ci bërëb ba. Ñu ni garab yooyee nag lu ci ëpp ay senebar la, ay ñoll yoo xam dañ koy jëfandikoo, ba tax garab yooyee kenn du ko jaay te amul ordonnance. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja nag di wuyoo ci turu capitaine foofee ca bërëb ba daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne nee nañu daal fa nëbboon cachet ki nga xam ne moom mooy docteur ba nag di ci bind ay ordonnance am, su ko defee mu jubali ba pharmacie ngent daal di fay jënd ay garab yoo xam ne doy na waar teñ koy tere. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja ci ginnaaw bi nga xam ne ni pharmacien bi nemmeeku na ab jaabanteem daal ci la alerté ñi commissariat bu ngent, ñooñee daal di ci liggéey liggéey bu am solo, wéyle ab l'enquête nag ci la ñu tegee loxo ki nga xam ne moom mooy vigile boobee. Bi nga xamee ne nag jot nañ koo teg loxo, moom waaja weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Li mu wax rek moom mooy cachet boobee daal daf koo sàccoon foofee ca bërëb ba, ci dolli sàccaat yeneen i kayitu ordonnance yoo xam ne amul dara. Moom waaja di ci bind garab yu ko neex di ko jënd pharmacie, waaye di ko jaayaat ñeneen ñi nga xam ne ay clientam lañ, te ñooñee nga xam ne dañuy jëfandikoo garab yooyee daal ñu ni rek liñ koy doyee moom mooy di ko lok ngir tàggalikoo ak seen sago. Waajoojee nag daal nañ koy teg loxo ak ki nga xam ne moom la lëkkalool ba yóbbu ko foofee ca ndungu siin, muy mbir mi nga xam daal doy na waar ba weesu lool. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di jaajëfal ñëpp. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, yendu ko ci jàmm ëllëg incha Allahu rabbi, ñu fanaane ko ci jàmm, yeewuwaat ci jàmm, toog di waxtaanee jàmm ji. Kon gis ngeen li ma répété, jàmm ku ma ko mën a konteel moo tax Yàlla nañu ko Yàlla defal. En tout cas maa ngi nuyu ñëpp ci ginnaaw suñu revue de presse. Su ko defee nag dinañ jàll ci suñu actualité des faits divers, mais ku ne xam na ni nag laata loolu dinañu nuyu ñu nga xam ni ci kër gi la ñu bokk. En tout cas ñoo bokk lépp, muy Biiga Jaw ca diwaanu Sébi Xotaan, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Sébi Xotaan yëpp. Yelli Fall, su ma ko nuyoo waalo waalo bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dinaa nuyu Pape Cissé, noonu sax laay nuyoo Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette ñaa bëgg maafe teneen Diop ca diwaanu Gàmbi laa koy fekk ca Banjul. Waaye nag di nuyu waa Banjul yëpp, teneen maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Good morning. Noonu sax laay nuyoo Omar Ndiaye, moom it mi ngi ñuy dégloo ba Banjul. Waaye nag di nuyu ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ba Banjul la ñuy déglu. Waaye nag Abdoulaye Thiam, Abdoul Thiam, Abdoul, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Banjul. Waaye nag su ma nuyoo waa Banjul ba noppi, damay nuyu ki nga xam ne moom mooy Saliou Dikko, nuyu ki nga xam ne moom mooy NSA Adoua, kooku diwaanu Espagne laa koy fekk, jox ko wàcc waayam, nuyu ko, nuyu waa Espagne yëpp. NSA kontaan nañu. Njaga Mbuub depuis Italie, suñ ko nuyoo rek duñu génn Italie te nuyu ñu Abdoulaye Diop, moom it mi nga ca diwaanu Italie. Noonu sax la ñuy nuyoo Serigne ñaa bëgg ceeb, waaye nag nuyu Xaadim Diop, Xemes Jonn duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Omar Ndaw, ñu leen di jaajëfal, di leen ñaanal bonne journée dominicale. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Mourtala Diaw. Mourtala, ziar naa la. Mor Ndiaye, ma koy nuyu bu baax a baax. Duñu fàtte Alaaji Sall.
Bu ma nuyoo Alaaji Sall, damay nuyu Alassane Paté Diop, Cheikh Kaaw Sibi, moom it ci kër gi la bokk, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, ma koy nuyu di ko jox wàccu waayam, waaye nag dem ba seddo sebbe foofee ci diwaanu Matam, fekk fa Malick Si, jox ko loxo, nuyu ko. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ni moom mooy Paco Diaz depuis Bilbao. Maa ngi nuyu mbokku Bilbao yëpp. Ami Diallo du ma ko fàtte, Tafa Ndiaye moom it ci kër gi la bokk, kontaan nañ trop Tafa. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Chela, waaye nag su ma nuyoo Chela di ko dalal jàmm, ni ko fii sa kër la. En tout cas damay nuyu Alma Gueye, su ma nuyoo Alma Gueye, nuyu Alay English Club, moom ci kër gi la bokk, moom it Aboubacry, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Ngone Faye. Mais duñu xullee, duñ ko fàtte Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat, Ndey Balla Ndiaye moo ñu teewal di diwaanu Kaolack. Su ma ko nuyoo rek nuyu naa mbokku Kaolack yëpp ak li ko wër. Ndey Balla, namm naa la, ça va? Ci loo nekk? J'espère que yaa ngi ci jàmm. Mohamed, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu Medoune Seck, waaye tamit di nuyu Abdou Samad Ndiaye. Abdou Samad Ndiaye mi ñuy dégloo depuis Paris, moom France la ñuy dégloo, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa France yëpp. Seydou Ba duñ ko fàtte, su ma nee Seydou Ba rek sama xel dem ci Diaspora Live Jolof, ma leen di nuyu bu baax a baax, noonu di leen jaajëfal. Waaye tamit dem ba ni ba diwaanu Brésil, nuyu oustaz Diaspora muy oustaz Medoune Diop. Noonu sax laay nuyu Omar Ndiaye, nuyu Waly Ndiaye, Awa Ndaw du ma ko fàtte. Pape Jibi Fall sama doomu baay ci diwaanu Kébémer laa koy fekk, nuyu ko bu baax a baax, nuyu waa Kébémer. Maam Góor Diagne, maam Góor Diagne ku ne xam na ko, bëgg mburu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu Ousmane Gueye, Amadou Latir duñ ko fàttee, ñaana Sila Ndiaye, ñaana maa ngi lay ziar bu baax a baax, Mourtala Diaw, Awa Diouf maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Awa Diouf, boo toggee maafe wala yu xeetoog moom rek, am na koo xam ni foog nga jàppaleel ma ko, muy Seydina Omar Dieng. Waaw, Seydina Omar Dieng daal, bu ma ko fàtteel. Awa, nuyu naa Ali Soare, nuyu Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu ki nga xam ni moom mooy Kër Basin, ñoom ci kër gi lañ bokk, Amady Dieye, nuyu Ndeene, nuyu Masseer Ndiaye. Waaye nag su ma nuyoo Masseer Ndiaye, dama lay nuyu ki nga xam ne moom mooy Ousou Markinos, Moussa Dia, Seydina Omar Dieng, dégg nga, boole naa la ak Awa. Donc mi ngi noonu. Angélique Rama Loppi duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk, ñu koy nuyu bu baax a baax. Tazawu Sixaar duñ leen fàtte, Ivan Cavolo, Dal Sow, Ibrahima Khalel Dia ñu koy nuyu. Waaye tamit Gas Ndoy depuis Mboro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi. Ñoom ñi ngi depuis Mboro, ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax. Gas Ndoy, Ndoy et frère la ñu wuyoo, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Mboro yëpp. Mais sa Diop duñ ko fàtte, Ndiaye Madi, noonu sax laay nuyoo Jaara Jeeju, waaye tamit di nuyu Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola. Fallou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nuyu naa la. Lamine Ndiaye du ma ko fàtte. Lamine Ndiaye moom, suñ nee Lamine Ndiaye dañ naan Lamine Ndiaye Saalum Saalum, moom depuis Italie la ñuy dégloo. Kon yaakaar naa ni bu ñu nuyoo Lamine Ndiaye rek, dañuy nuyu ki nga xam ne moom mooy Abdou Diédhiou. Su ko defee nag ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy suñuy actualité des faits divers, ndax sama gars yi li ñu war a wax ci réew mi bëri na. Waaye nag tey dafa am lu ñu leen tànnaloon rek, fas yéene ci waxtaan ak yéen, muy ay mbir yoo xam daal doy na waar ba weesu lool. Laataa loolu nag may ñaanal ñëpp jàmm bala ma koo fàtte, ndax dafay baax yenn saay ngay ñaan, mais ñaan bi aussi dafa war a ànd ak li nga xam ne moom mooy jëf, ndax jëf mooy natukaay dëgg. Tey nag dañuy tàmbaleeg mbir mu doy waar. Xam nga am na ci ñoo xam ne seen yaay ñu ngi leen di wutal ay cadeau pour fête des mères, ñii di fexe seen yaay yi di dem Màkka, ñii di bégal seen yaay yi. Waaye nag am na ci ay doom yoo xam ni mën nañ ko tuddee yara dal, ndax sama gaay yi lii bu ma leen ko nettalee di ngeen jaaxle, ndax gis ngeen lu ne, dégg ngeen lu ne, waaye lii moom ci diwaanu Mbuur la xewee. Benn waay dañ koy dut baaraamu tuuma ni dafa bëggoon a yegg ci waajuram bu jigéen ak sëram ak jarbaatam. Waaw, moom waajuram bu jigéen ak jarbaatam la bëggoon a yegg seen kaw. Waaye nag waa ji nee nañ le 2 juillet daal dinañu xam ay mbiram. Yamuñu ci bëgg a yegg seen kaw de, waaye tamit dafa leen bëggoon a rey. Xam naa ku ci nekk yéen a ngi laaj mbir mi moom nu mu demee. Kii ab nappkat la buy wuyee ci turu A Mbay. Moom daal dañ koy dut baaraamu tuuma ni dafa bëggoon a rey yaayam mi nga xam ne 67 at la am, ak jarbaatam bu am 15 at. Noonee sax daal dinay taxaw ci kanamu tribunal bi naka la 11 fan ci weeru juin 2026. Tribunal bu grande instance bu Mbour bu ouest daal moom moo fa doon coow. Tribunal bi nag daal dinay yóbbu mbir mi délibéré. Verdict bi ñu koy xaar le 2 juillet bi ñu jëm. Mbir mi nag ku ci nekk xam naa mi ngi laaj waaw lii moom nan lay demee. Mbir mi nag mi ngi xew le 30 mai 2026 ci 3 heures du matin, kon boobu guddi na, xaaju guddi, ci quartier bu ñu naan Ñaning foofee ca Mbour. A Mbay daal moo dem xawma lu mu naan ba tàggalikoo sagoom, kenn xamul lu mu jël.
Yor jaaseem. Moo tax gis nga foog ñu xoolaat réew mi ak xale yi ñuy jëfandikoo, ndax kii naroon naa def musiba ba pare ñu xëy suba nii dafa tàggale ko woon sagom. Ndax gis nga li xew ci jour Tabaski bi, musiba naaru laay te nii rek la. Kii nag dafa màndi ba tàggali ko sagom, jaarul ci bunt bi, dafa dajji volontaire yaayam, ndax ñoom tëdd nañu ba guddi, yaayam ak benn jarbaatam tëdd nañu ba guddi, dégg volontaire bi di yëngu di yëngu, ñoom it ñu jaaxle naan xanaa sàcc la wala yu ni mel. Noonee sax lañ ni xaaral ñu teey, affaire bi forcé ba ni tell damm. Noonee sax waa ji tëb na fenêtre bi dugg ci biir néegu yaayam, waaye nag daf leen a bett, ndax bi ñuy sentir bruit bi ak bi muy egsi seen kaw benn la, ndax ci ay nelaw sax la leen tiitalee, ndax ñooñ dañoo yaakaaroon ni sax xëy na peut-être lii ay peut-être lu bon lu ndaw la, ndax xalaatuñu woon lii, ku takkoon seen bët sax duñ ko xalaat. Loolee sax nee nañu tax na ba mu jur coow, ndax waa ji ba mu nee cëpp ci biir néeg bi, nee na dafa yëkkati jaasi ji daa di bëgg nag yegg ci yaay ji, waaye nag jarbaat bi la njëkkee. Li mu wax jarbaat bi mooy summeekul. Loolee sax tax ba ñoom ñu tiit bay raf-raf yi, waa ji ma nga yor jaasi ji soppeeku ci saasi ni rek dafa bëggoon a yegg ci jarbaat bi ba noppi ray leen, yegg ci yaay ji ray ko. Ñooñ ñu tiita tiita tiit, ñoom ñaari victime yooyee di yuuxu ba seen kéemtalaay kàttan. Ci noonee sax la dëkkandoo yi daa di ñëw. Laataa ñuy ubbi bunt bi nag, fekk na waaja moom it daa dinay jaar fa mu jaaroon, tëb na volontaire ba ni fees daw. Noonee sax waa ji laataa ñuy ñëw ngir jàpp ko, moom nee nañu daal nangi na faaw, maanaam ñam na ay tànkam dugg mbooy mi, ndax nee nañu suñ ko fa fekkoon amaana mën nañ koo rey. Ci ëllëg sa nag ci la ñu déposé benn plainte foofu ci gendarmerie bu Nianing. A mbay ñu daal di koy jàpp yóbbu ko ci ndungu seen laataa ñu koy rek déglu, ndax dañ ko njëkk a placé en garde à vue laataa ñu koy yóbbu ci mag bu Mbuur. Foofee nag liñ koy toppee nag moom mooy wàllum da doon jéem a siif, maanaam doon jéem a siif nit ba noppi nag di ko jéem a rey. Kon ñaari yu diis la yoo xam ne ay tuuma la ngàll nañ ko ci ndoddam, kenn weddiw ko ndax dafa amoon ay seede. Ci kanamu àttekat bi nag, waa ji ci boppam dafa weddi ba tëdd ci naaj bi li nga xam ni moom lañ ko doon tuumal, malgré preuve yi, malgré témoins yi. Nee na waa ji ci boppam moom dafa weddi ba tëdd ci naaj bi. Li mu wax kay mooy dafa tuumaal yaay ji. Nee na yaay ji ci boppam moom moo ko bëgg a yàq, moo bëgg a yàq àddunaam, moo ko bëgg a yóbbu kaso. Ci noonee jarbaat ba moom ci boppam nee na maamam li mu wax dëgg la, ndax waa ji dafa tëb si biir fenêtre bi, ñu ngi gis fenêtre bi yàqu, dafa tëb ci biir fenêtre bi bëgg leen a woon sàkku, waaye kookee nga xam ni moom mooy waa ji daal nañ koy teg benn bërëb. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy ñees bi, muy jarbaat bi, moom ci boppam nee na waa ji daf tuutee des mu yegg ci kawam. Waaye nag yaayu xale bu góor bi, mooy maamu jarbaat bi ci boppam, nee na waa ji ci boppam dafa ko bëggoon a yàqataan, maanaam dafa bëggoon a yegg ci kawam, yegg ci kaw sëtam. Noonee sax la daal di jàmmaarloog moom ba waaj ci boppam nee na gaañ na ko ci kanam ak jaas yi. Soo xoolee maire bi am na ay dagg-dagg yu nekk ci kanam gi, nee na waa ji moo ko yóbbee. Ci ginnaaw débat yi nag, procureur bi daal nay nii na lu na yoon def liggéeyam. Kii daal moom jarta bàyyi sax muy duggaat ci kër ga, ndax kii kat dafa mucc, ndax mënoon nañ ko rey muy soxna si. Waaye nag jar sëtam bi tamit mënoon na kii, parce que ñaari jigéen lañu nekk ak benn góor gu ni léegi tàggali ko sagoom ñëw di leen fitnaal. Moo tax nag ñu ni lii nañ ci xalaataat, parce que lii daan yu diis mi ngi ci kawam, ndax ñaari yi nga xam ni moom la ñu ngàll ci ndoddam dafa diis. Waaye ci boppam nañ le 2 juillet dina taxaw ak kanamu àttekat yi ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg nuñ koy àttee, ndax mbir mi kat daf leen dépassé. Ñoom gis nañu lu nekk, gis nañu façon bu nekk, waaye nag jéem a yegg ci sa kaw yaay yi la ji la jur, rawatina am 60 ak at 7, kii ndax wér na kii, est-ce que kon place am ci kaso bi la? Loolee di ay question yi nga xam ne samp na. Waaye nag li ci mënti amit mooy waaja moom mandité gi moom mënu koo sauver, parce que yenn saa yi nga gis ku def lu ne weng, après ñu taxaw ñëpp ni dafa mandi, wala ñu wutal ko ay kayitu dof, su ko defee mu ni France, wala boog sax ñu tëj ko ay weer, bàyyiwaat ko mu duggaat ci askan wi. Bii nag yaakaar naa ni yoon dina ci jël ay mesures yoo xam daal yu mucc ayib lay doon. Li tax mooy waa ji ci boppam dafa fitnaal waajuram bu jigéen, ndax fi ne nii waajuram dootul nelaw, am na ñetti naqar yu mu boole. Benn bi mooy doomam dem na kaso, ñaareel bi mooy investissement yi mu am ci yi mu def ci doomam, fayal ko école, sonn ci moom, doom ja nii la mujjee. Ñetteel bi mooy ay nawleem dinañ ko ree. Muy rek mbir mi nga xam daal waajur bu nekk Yaa ngi muslu ci suñu borom ngir mën koo moytu, ngir mu bañ laa dal. Ndax lii kat dafa ñaaw, yor sa doom mu war laa honoré, waaye doon sa gàcce. Foo dem mënoo wax, foo dem doo mën a siggi sax xool nit ñi, ndax li nga xam ne moom la sa doom nekkee. Ndax am na ci yenn doom yoo xam ni ñooy rey seen waajur yi. Di nga gis benn mère boo xam ni dafay souffrir ba xëy dee, te dara yóbbuwul ko lu dul doomam. Moo tax daal lu waay di sàkku na ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci fitna te su ay waajuram tëddee nelaw. Yéen ñi nga xam nag yéen a dese seen waajur, ngeen gën leen fonk, gën leen jox seen wàccuwaay, gën leen jox seen cër. Waaye tamit damay wax sax jox leen seen gàngunaay, mooy seen fauteuil, maanaam mooy trône bi ñu war a toog, parce que waajur tamit kilifa la, dafa am foo xam ne da nga ko fa war a teg. Waaye waajur nga jàppe ko sa morom, wala boo nga dem ba sax di ko minimiser, parce que lii nii xam nga lii musiba la, lii noo koy expliquer tey jii ëllëg si biir histoire bi day wéy di law ba ci seen sëtaati sët, ndax lii kenn mënu koo layal. Muy li nga xam nag doy na waar ba weesu lool. Nañu may suñu waajur yi jàmm, buñ leen mënta wutal ay avion ak ay oto ak i bateau, nañ leen may suñu tëddee ñu nelaw. Waaye kii xam ngeen ni gàcce la. Ah mbay nag moom nee nañu fi ne nii alkaati yi ñoom dañ ko jéppi, àttekat yi jéppi ko, ñamu nekkal ca kaso ba sax dañ koo jéppi, moo tax amul jàmm foofu. Waaye nag waaja ci boppam dañ ni rek mandite gi moom moo waral mbir mi. Am ñeneen ñu ni suñ ko pesoon xëy na peut-être mandite gi dina rees, ndax am na ci yoo xam ni yëfu maa tey la, da ngay def sa lu weng ba noppi wëlbatikuwaat ñu lay layal ni dafa màndi woon, dafa kii. Déedéet, ba muy dem di jënd ji la muy naan wala la muy tux wala la muy quinze, loolu moom ci xaalis boppam la ko jëndee te àndu na ak ay sagoom. Bi mu defee mbir mi tamit dañuy jàpp ni responsabilité bi tamit daf ko war a assumer, bañ di làqatu ci ay ginnaaw dama juum ay jéggalu. Yoon nag moom lii amu fa valeur, muy wàllum xamuma woon wala dama juum wala yu ni mel. En tout cas daal nee nañu bu ñu ko tëjee kaso ba génnee ko daal, yaakaar nañ ni dootul talati sax songaate, waxuma la ak di yor ay jaaseeg yu ni mel. Jaasi ji bu ko yoree am na lum ci nar. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag, li tax ñu gis ne mbir mi daa doy waar mooy dañoo njortoon ni waaj ci boppam mënoon naa yegg ci jarbaat bi, yegg ci yaay ji ba noppi rey leen. Loolee dàquñu ko. Ba tax na nag fi ne nii daal nañu xaar ba le 2 incha allahu rabi, muy weer wi ñu jëm, weeru juillet, ci la ñuy xam nag waa ji naka la ñuy mujjee ak moom ak fan la wànnent di mujjee ak gëtam. Kon sama gars yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Ci ginnaaw loolu taftal nañ ci suñu actualité des faits divers, muy mbir mi nga xam nag dafa doy waar. May xaar seeni réaction ci commentaire yi. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ëllëg incha allah. D'ici là, portez-vous bien, prenez soin de vous, restez curieux et surtout vivez votre vie, car chaque jour est une vie. Jërë ngeen jëf sama gars yi.